Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bés bu ne, li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Di leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fii di wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab sof fin daale min démb, mu di waxtaan yi nga xam ne ñu leen koy tànnal, mu bokk ci tontu ay laaj yoo xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy jël ci Serigne Mbacke Abdourahmane. Su ko defee nag Serigne bi bu ko dajalee ba mu mat ab lim mu tontu bataaxal yi. Loolu moo waral ñuy topp waxtaan yi fan yi yëpp, ñuy indi waxtaan yoo xam ne yëpp it mi nga aju rek ci fatawa yi, muy tontu bataaxal yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Ngir bañ a guddal, nu indi leen tontu bataaxal yi ñu leen tànnal tey. Kon Serigne Mbacke, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk mi laaj li ñu wax ne amaana kuy jàng alxuraan te alxuraan ji di ko rëbbu, mi laaj ak leeral ci loolu naka lay demee. Waaw, loolu day xadis bi ci rot, waroom xam-xam yi li ñu wax mooy ne du xadis bu sax, du xadis bu sax la ñu wax. Maanaam nag mooy nit dana jàng alxuraan te fekk alxuraan mere ko, ndax day jàng ndigal yi te du ko def, di romb tere yi te du ko bàyyi. Ndax jàng alxuraan dañuy bëgg ngay jàng te jëfe. Kon képp ku koy jàng te doo ko jëfe, bu alxuraan doo rëbb dana rëbb, ndax kon xam nga ba noppi jëfe woo li nga xam. Waaye nag xadis bi ci boppam moom li ci waroom xam-xam wax mooy ne du xadis bu sax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax takk ceenu xaalis dagan na? De góor de takk ab ceen gu mën a doon daganu ci góor, muy xaalis, muy or, muy weñ gu ñuul. Góor ay takkaay liñ daganal ci moom mooy jaaro, benn jaaro boo xam ne jaaro xaalis lay doon te bu mu ëpp 6 gramme, loolu lañ daganal ci góor ci takkaay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj jigéen ñi nga xam ne dañuy bokk ci daayira yi di jàng, mu ne ndax ku ci setut dana mën a dem jàngi wala daa war a toog? Waaw, laal alxuraan de dañuy tere ku laabut mu def ko, waaye dañ cey settee nag ab sëriñ buy jàngale ak donga buy jàng. Kon jigéen ji bu dee ab sëriñ buy jàngale la wala donga buy jàng la, mën naa laal alxuraan te fekk laabut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku faatu woon bàyyi soxna su toll bu diggante, ndax mën nañ ko miiraas bala mu am doom wala dañoo war a nekk mu am doom? Miiraas ko bala mu am doom de ay yu bari mën na ca am, ndax doom jooju mën naa bañ a leer góor la wala jigéen wala kenn wala ñaar la. Bu xam-xam avancé bañ mën a xam yooyu yëpp nag, waaye mënuñoo xam ndax dana dund wala du dund, ndax bu juddoo indiwaale bakkan day donn, bu indiwaalewul bakkan nag du donn. Kon li gën ci yu mel noonu, bu loolu amee ñu bàyyi ba mucc, Mbir ya leer, ñu daal di miraas. Loolu mooy li gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax gone gu am 12 at mën naa rendi, ak buy rendi lu muy wax? Kuy rendi moom bismillah lay wax, bismillah, li ñuy rendi dañ ciy tudd Yàlla. Bu dee nag sartu kii rendi mooy na xàmmee, moo xam góor la moo xam jigéen. Góor mën naa rendi, jigéen mën naa rendi, waaye na xàmmee, sartuñ ci mu nekk mag. Comme ku am 12 at nag ku xàmmee la, bu fekkee mi ngi ànd ak xelam, nga xam ne xam na li muy def te moo ko jublu, su boobaa ren gi baax na. Bu fekkee ne jaar na fi ñu war a jaar, ni ñu war a rendee rek, lu ñu war a jàngal ba xam li ñu war a dagg ak fi ñu koy daggee. Waaye góor mën na ko, jigéen mën na ko, bu fekkee ne ko xàmmee la. Sartuñ ci mu nekk baaleex, mu nekk ku nekk mu kàllaf, sartuñ ci loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na doomam ju góor moo takk soxna, waaye nag jot jotee ak soxna si wàcc ko. Muy laaj ndax moom baayam mën naa takk soxna soosu ginnaaw bi. Déedéet, mënu koo takk. Sa doom saa buñ ko xasee may soxna, fas pas-pas bu xasee am rek, jigéen jooja araam na la yow baayam ba faw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ban xutba mooy bi gën a gàtt ngir bu ñuy fas sëy? Fas ab sëy xutba du jox sart, luñ ci sopp rek la, amul lenn luñ wax ne lii lañu war a wax. Xutba moom tàmbali sant Yàlla, julli ci yonent bi la, wax loo xam ne day jëm ci sëy bi. Li mënta ñàkk ci sëy daal mooy ijaab ak qabul, mooy maye, kii maye ne maye naa, kii nangu ne nangu naa, wala ñi leen fa teewal ku ne wax loolu. Loolu mooy fas ab sëy. Waaye la ñuy jàng lu ko jiitu ak ginnaaw ba lu ñuy barkeeloo la. Sopp nañ nag xutba am bu ñuy ngoro, sopp nañ xutba am bu ñuy fas ab sëy. Sa xutba nag sant Yàlla, julli ci yonent bi, jàng ay Alxuraan yu jëm ci lu jëm ci li ñuy def, lu ne mën na ko ci yooyu, waaye nag doonu ci ab sart moom. Kon bu gàtt ak bu gudd amu ci, nu mu toll baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli tisbaar, nee na juum yéene tàkkusaan, muy laaj ba xam ndax am julli ga dina baax wala déet. Bu fekkee ne daa def loo xam ne santaane suuf ko, muy tudd yéene, tudd ci làmmiñam tàkkusaan, waaye ci xolam nag tisbaar lay julli, subaa julli ga baax na. Juum gim juum ci làmmiñam du ci wàññi dara. Amma bu jàppee moom ni tàkkusaan lay julli wala jàpp ci xolam te tàkkusaan jotagut, wari su ko julli. Bu jàppee ne tàkkusaan lay julli te waxtu jotagut, kooku julliwu tàkkusaan, kooku julli du baax moom, ndax waxtoom jotagut benn di ko julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ni étudiants yi def léeg-léeg nga xam ne dañuy geraw ne duñ jënd ticket ba noppi dem ci restaurant ba lekk, muy laaj ba xam loolu ndax lekk ko dagan na wala déet. Waaw, bu demee noonu di ak tooñ la, ak tooñ nag deesu ko faje ak tooñ. Maanaam bu fekkee ne ñoom dañ leen a tooñ wala ñu xañ leen seen àq te mën naa am ñeneen a ko def, waruñu ko fayee dem ca restaurant ba di lekk te duñ fay, ndax subaa dañ leen a tooñ, ñeneen ñu tooñ. Tooñ moom danga war a lijjanti ba tooñ nga teggi ko, waaye nag waroo koo faje ak tooñ. Loolu moom lu mat a moytu la, ndax jël àq jàmbur la te mën naa am ki nga jël àqam du moom moo la tooñ. Bu fekkee moo la tooñ it, àq ji nga jël mën naa ëpp lim la jël yow. Yëpp moo tax nag na moytu. Fekkoon nag ñoom restaurant bi dañ laa ameel loo xam ne nii lañ ca lekk moo gën a néew la nga ameel, su boobaa day mel ne dangaa fayiku la nga mën a fayiku ci sa àq, bu fekkee noonu demee. Waaye bu fekkee nag ñeneen ñoo tooñ, ñu fayikoo nag waa restaurant bi lekk seen ñam te fayuñ moom, loolu moom dëgg na bu baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa dégg ñu ne kuy dem wanag dañuy tere jublu xibla wala jublu sowu. Muy laaj ba xam kon ndax wanag ñi def ci kër yi ndax dañ koy war a jubale feneen fu bokkut ak foofu wala déet. Waaw, dañuy tere de faj aajo jublu xibla wala wan ginnaaw xibla. Loolu nag fi ñu ko teree dëgg-dëgg mooy boo nekkee ci fu dara nekkul, dara warul la. Waaye bu la xas dara xasee wër nag, tere ga demeetul noonu. Donte nag moytu ko moo gën faw moom. Moo tax ñu bari sax ci kilifa yu bari ñu xam wanag yi noonu mu waxee sees yi, dañuy fexe ba du jublu xibla, maanaam doo jàkkaarloo xibla, doo ko wan ginnaaw, nga xam daal ndeyjoor ak càmmoñ. Bu dee su ma diggante Saalum ak Gànnaar daal lay jëm, benn nga jàkkaarloo Saalum wan ginnaaw Gànnaar, wala nga jàkkaarloo Gànnaar wan ginnaaw Saalum. Fexe ba muy tëdd na la mooy li gën. Donte nag bu dee ci kër moom am lu la wër moom tereetuñ jublu xibla ji, waaye boo doon da ngay nekk foo xam ne dara wëru la moom la ñuy tere ngay faj ay jublu xibla wala nga wan ginnaaw xibla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne daa bëgg génn cib sëyam, boroom këram nangu ko wàcc, ndax bu demee ci ña ko maye woon rek buñ ko dindee mu dañ.
Ah déedéet, li wolof di wax naan ab sëy la ko takk tasu ko, wax ju wér la. Ab sëy moom boroom kër moo koy dindi wala yoon. Bu fekkee ne jigéen ji bëgg naa génn ci sëy bi, sañ naa dem ci boroom kër wax ak moom mu bàyyi ko ngir Yàlla, wala boog mu fay ko alal, mu fay ko ko mu tas. Bu fekkee ne du lor joo xam ne moo tax mu bëgg a tas. Bu fekkee ne lor la moom, sañ naa tas dem ci yoon, yoon dindi sëy ba te góor du fay. Bu fekkee nag ndaw si da ko nangu, waa ji da ko nanguwut a wàcc, borom kër bi nangu ko wàcc, fay ko alal sax, mu fay ko alal ba mu wàcc ko, te fekk lor taxoon mu bëgg a tas, bu demee ci yoon sëy ba day tas wéy, waaye day yoon day nangu alal ji delloo ko. Kon daal bu fekkee ne borom këram nangu ko wàcc moom na dem ci yoon, waaye ñi ko maye woon dong moom mënuñoo dajee tas ko mu dañ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mbooloo moo xam ne dañoo dem bitim réew te fañ nekk danañ fa def lu mat at gën jaa néew, te fiñ nekk nag ni jamono doxee mënuñ mayuñ leen ñu génn fenn dem di julli ci jàkk yi. Mu laaj ba xam ndax mën nañoo tànn ci seen biir imaam ju leen di jiite, imaam ratib. Waaw, bu fekkee imaam ratib de mooy ki jiite waxtu juróom, loolu moom dañ leen koy sant ñu am ku leen di jiite fañ nekk. Bu fa jàkk amee, bu fa jàkk amul mën nañoo julli julli mbooloo. Am maa jullik ajuma nag moom ci mazhab Maalik kenn du ko julli fu dul ci jàkka, jumaa joo xam ne dañ fay julli ajuma. Kon bu fekkee ne fañ nekk jumaa néew fu moom, ñoom duñ mën a julli ajuma, boobaa dañuy julli tisbaar, ndax ay musaafiroon lañ yoo xam ne fiñ nekk it fa suñ fi yéenee sax, fa suñ fi yéenee dëkk boobu. Kon ñoom bu ajuma waree waa dëkk bi war leen. Bu fekkee fiñ nekk nag jumaa nekk fa ba nit ñi di julli, kon ñoom ajuma du leen war su boobaa. Waaye bu waroon waa dëkk bi nag fañ nekk jumaa ne fa jege leen, da leen di waraale. Su boobaa nag day jaadu ñu wax ak ñi leen fi andi ñu may leen ñu julli ji. Waaye bu fekkee fa nekk jumaa jegewu fa nag te mooy leen ñu dox lu sori génn, dañuy jàpp ne ajuma warul leen. Kon su julli jotee nañ julli tisbaar. Mën nañoo nekk mbooloo nag biir fi ñu nekk moom am iliman mu leen di jiite waxtu juróom. Wallahu taala ahlam. Mbokk mi laaj ne daa bëgg ko leeral bayt bi sëriñ bi wax ne wajaal buyuti kullaha masajida. Loolu da ñaan la, sëriñ bi dafa ñaan sunu borom defal ko néegam yépp wala këram yépp nekk ay jàkk, maanaam mel na jàkkoon barab yépp nekk ay jaamukaay Yàlla. Waaye tekkiwul nag ne jëmmi nit ki wala murit bi bu nekkee ci këram mën naa yem ca kër ga, ndax sëriñ bi waxoon loolu it barab bu ci nekk dafa wutoon jàkka joo xam ne fa la nit ñi daan jullee. Kon daa bëgg këram yépp nekk ay jaamukaay Yàlla, ni ki nga xam ne jàkka fu ñuy jaamu Yàlla la. Loolu lañ ci déggee, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ay bagage di ko jaay, dugg ci kër goo xam ne xam na ne ña fa nekk dañuy jaay seen bopp. Mu ne ndax nag bu leen jaayee bagage yooyu xaalis boobu dana dagan ci moom wala déet? Waaw, bu fekkee bagage yi nekkul lu leen di dimbale ca mooy Yàlla gañ nekk, xam ne xëy na leneen la waaye jëmul ci li ñuy mooy Yàlla ñoom, ndax loolu dimbalante leen ak ñoom ci bàkkaar la. Waaye bu fekkee du bagage jëm ci yooyu nag duñ jàpp loolu, donte nag barab bu mel noonu li gën ci ab jullit nag bañ faa dugg. Bu ma nee gis ñeneen ñoom jaay daal moytu ko moo gën, waaye bu fekkee nag lam leen di jaay moom jëmut ci la ñuy mooy Yàlla moom, jëflante ñoom lislaam du ko tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day jàng xasida njëlbéen gi di ko teewlu, nee na ba ci yëg dara, waaye mu dem ba miin ko ba nga xam ne bu koy jàngate day bar ba dootu mën a amat teewlu gi, nu muy def? Bar gi lay bàyyi. Li nga mokkal ak li nga mokkalul lépp loo ci jàng rek dañoo bëgg nga di ko jàng ci dal, ndax saa bu nit ki day jàng am mbind araf wu ne mu jox ko ak xam di teewlu maanaay njàng mu du mën a bar genn baraay. Loolu nag mu mokkal ko ak mu miin ko ak mu ñàkk koo miin ñoo ci war a yem. Su ci bëggee jëriñu daal day teewal li muy jàng, teewal am xelam, waaye làmm ñuy wax te xel mi ne ci feneen moom amul njëriñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon sangu farata bay waaj a noppi, nee na laal awraam ba noppi daal di àggale njàpp, ndax day yàq njàpp ma la déet? Waaw, ci biir cangaay ku laal awraam ginnaaw bu raxasee cëri njàpp yépp wala mu raxas yenn, dañ koy digal mu baamuwaat cëri njàpp yee fu ci ne mu tooyalaat ko benn yoon jàll, daa di àggalem cangaayam. Bu fekkoon nag daa jàpp, daa sangu ba noppi nag moom ba noppi ba sangaay di àgg mu laal awraam, kon jàpp ma toj na. Waaw, buy jàpp day jàppaan njàpp moo xam ne cër yi da koy raxas ñetti yoon, waaye njàpp mi ne ci biir cangaay li moom benn benn la. Bu fekkee cangaay li àggut, nga xam ne njàpp mi àggut wala njàpp mi àgg na waaye cangaay li àggut, ci la laal awraam, day rombaati foofu ne mu sotti fa ndox jàll benn yoon, àggale am cangaayam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na attaques yi ñuy attaque yoonu murit, lu ci war a nekk taxawaayu ndawi murit yi?
Ndawi murid yi seen taxawaay mooy tënku ci li leen seen sëriñ digal. Sëriñ bi daa digaloon ndaw ñi seen yitte nay jenn mooy fexe am ak njub. Li maye njub nag bokk na ci jàng, di góorgóorlu ci jàng te xam li nga jàng te di ko jëfe, te moytu jataay yi nga xam ne jataay yi texe di la. Jataay bu ñuy waxante lu ñaaw nag jataay yu texe di la, loolu nit da koy moytu, bu mu ci boole boppam mukk. Te am kilifa te déggal kilifa. Loolu la ñu sant yoo ndaw murid, noonu la ñu sant magi murid. Kon lu ñuy wax feneen nag seen yoon néew ji, te lu baax liñ nekk seen sëriñ nekkoon ci, luñ mën a dégg rek seen sëriñ déggoon na ko. Nit ñu baax ñépp am nañ ay noon ak seytaane ñu muy jàmm ñuy wax lu bon. Loolu nag ku koy déglu dootoo dem fenn, da ngay mujj am ak ñooña. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yére bu taqee sobe ñu di ko fóot ci machine yi, nga xam ne danañ ko fóot ñaari yoon ak saabu door ko seleñ ak ndox kese, mu ne ndax loolu doy na ca ngir mu laab wala faral faaw ñu fóot ko loxo? Waaw, saabu buñ ko fóotee ak ndoxum kese rek laab na, ndax bu fekkee dañ ko njëkk a fóot ak saabu ba jëmmi sobe si dañ, léegi xokkumu mu fay des. Xokkumu bi nag boo ko jaaralee ci ndox kese benn yoon mu daat koy laabal. Kon ndax laabal yére yooyu soxlawut yéene, doonte waa ji jubluwu ko sax, waaye daal dugal na ko ci ndox moo xam ne ndox kese la, ndox moo xam ne amut maanaam ndox mën a laabal la. Fekk ni mu ko waxee nga xam ne daa am ndoxi saabu la ko njëkk a dugal, fóot ko ba jëmmi kii bi dañ mu doon ko léegi ak ndox kese, suba loolu laabal na yére yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa am ay takkaay, moo xam or la wala jamaa, muy laaj ba xam bu matee nisaab ndax asaka dana ci war. Moo xam bu fekkee jigéen ñi da ko wut ngir di ko takkaayoo wala da koy luyee di ci am xaalis. Waaye takkaay de li ci masabu Malik, bu fekkee ne ki ko moom ku ko saña moom la, asaka waru ci. Mooy takkaay yooyu ñu wax, bu fekkee ne jigéen a ko moom tem di ko takk, asaka du ci war. Bu fekkee da koy luyee it asaka waru ci. Ba ci sax dañuy wax ne bu ko góor moomoon, waaye góor gi yéenewu ko takk waaye da koy luyee, xam da ciy liggéey, suba asaka warut ci jëmmi takkaay yi. Lu dul daa demoon ba toj moñoxoo, bu xasee moñoxoo nag léegi asaka da cee war, ndax day mel ne nekkatul ay takkaay waaye or la rek. Wala boog mu jël takkaay yi ngir ne da koy denc di ko denc alalam, ngir ne daal su jamono naqaree wala am ay jafe-jafe ma jariñoo ko. Bu dee lu mel noonu it asaka da ci war. Wala mu ne da ko fay denc ngir bis buy takk soxna joxe ko ko ak kenn, bu dee yu mel noonu asaka da ci war. Waaye bu fekkee jigéen ji da ko moom di ko takk wala da koy luyee, wala góor gee ko moom di ko luyee, lu dul rek takkaay yu araam, maanaam ay or moom góor suñu ko moom di ko jëfandikoo. Bu dee góor da ko moom moom asaka da ci war, ndax suñu ko moom suñu ko jariñoo ci anam googu. Waaye bu dee jigéen a ko moom te takk la ko jariñ wala luyee, nga xam daal ko commerce nekku ci, fekkee ne da koo yor di xaar prix, saa bu gisee prix jaay ko nag boobu asaka da ci war. Bu fekkee da ko fay denc it ngir ne moo xam da ko jënd ngir lool wala da ko yoroon bi màggatee weesu takk ay takkaay, mu ne naa ko fi denc saa yu ma amee jafe-jafe ci sama dund jariñoo ko, su boobaa it asaka da cee war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa daan baaxoo di gis baax ci weer ñaari yoon, waaye ne bii nag da ko gis ñetti yoon. Bu ko gisee ba set mu sangu, toog juróomi fan gisaat ko, ne bi mu kiyaatee mu sanguwaat toogaat juróomi fan gisaat ko, muy laaj muy def. Waaw, ci fiq de dañuy wax ne ci masab Imam Malik baax du ëpp 15 fan. Jigéen ak laabit du yées 15 fan. Jigéen ji bu gisee baax ba set fii ak 15 fan waru fee gisaat baax. Bu fi gisaatee baax rek dañuy jàpp ne baax bu njëkk ba moo jeexutoon mbaa ba wér dina. Kon bu amee toogee ñaari fan wala ñett gis baax, mu jékki-jékki dagg mu sangu, mu toog juróomi fan gis baax, dañuy jàpp ne baax bu njëkk ba moomatutoon, kon booba lay mottali. Waaw, bu fekkee nag ne diggante bi mën na 15 fan moom day jàpp ne beneen baax bu yees la, day jàpp ne beneen baax bu yees la. Waaye bu fekkee matu ko moom na jàpp ne baax bu njëkk bi moom matut, mu di ko mottali. Bu fekkoonte ne masalan day koo xam ne dafa baaxoo gis ñeenti fan, mu gis ko ñetti fan mu dagg mu sangu, toog juróomi fan gisaat ko, day jàpp ne ñetti fan yu njëkk yi bii mu gisaat mooy doon ñeenteel, mu mottali baaxam ba mu baaxoo gis.
Su setee baax na, bu setu mu tekki 3 fan, bu ñu tegee 3 fan day sangu, jàpp ne li ci des wéradi la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa amoon ak jafe-jafe borom këram, daa nekk bitim réew lu mat 6 weer déggante wuñ, nee na mu ñaan ko baat mu bañ, waaye fekk amoon nañ certificat de mariage, mu bëgg a dem tribunal nag bëgg a tas. Muy laaj ba xam ndax bu demee tribunal bañ am certificat bu saxal ne tas na, ndax sëy boobu tas boobu dana wéy wala ci lislaam. Waaw, jigéen di bu amee jafe-jafe te borom këram nungu ko wàcc, sañ naa dem ci yoon, ndax tasub sëy moom borom kër a koy def wala yoon. Kon yoon mën naa gëstu, bu demee ba xam ne jigéen ñi day loru ci sëy bi wala tasa ko gënal, mën naa digal borom kër mu wàcc ko, koy fayu alal mu fay ko alal, waaye mu wàcc ko. Su fekkee ne loruwut ci sëy bi waaye moo jékki-jékki bëgg a tas, waaye bu fekkee ne yëg nañ ne daa loru ci sëy bi wala àq yi mu ko war a jox joxu ko ko, moom yoon da koy sant mu jox ko matale àq mbaa mu wàcc ko, da koy forcer mu wàcc ko. Su ko nanguwut a wàcc, yoon sañ na ko wàcc turam ne ko fasal naa la ko. Su boobaa nag bu idda ji jeexee sañ naa sëy feneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jóge woon fu mel ne Dakar jëm si Touba, nee na waxtu wi jot ci yoon wi te nee na jàpp na ne balaa egg si waxtu wi jeex, ndax dana sañ julli ci biir oto bi. Julli ci oto deesu ko sañ ci yu mel noonu. Julli ci oto ci lor lañ koy sañe, foo xam ne leneen mënta am lu dul loolu. Waaye diggante Touba ak Dakar waxtu jot am fa foo taxaw julli tëwut kenn, faaw nga ak ci dëkk, wala bu dee autoroute nga jaarit am na ci fi ñuy fayee foo ci agsi foo xam ne mën ngaa taxaw julli. Kon bu julli jotee ay julli lañ, dañoo war a taxaw julli. Bu fekkoon nag da ngaa ne ci lu mel ne avion nga xam ne mënta taxaw moom, te leer na la ne doo wàcc, doo bala ngaa wàcc waxtu wi jeex wala yu mel noonu, wala nga ne ci àll boo xam ne nii ku fa taxaw risque la su boobaa, wala bokk muy oto boo xam ne ñi ci nekk ñëpp ay yéefar lañ, wala bokk nungu ñoo taxaw daal. Boobaa nag la ñuy wax ne ngànt la nga mën ca julli. Waaye fii diggante yi nga xam ne ay julli lañ, boo ne ko taxawal may ma ma jënd nangam may la, boo amee aajo doomu aadama boo ko waxee may la, bu julli jotee war nga ko mën a wax ne ko may ma julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci ku takkoon soxna, soxna sa yor doom juy nàmp, mu ànd ak moom, ndax doom jooju mu fi indaale su màggee doomi boroom kër yi dañ mën a sëy ak moom. Kooka doomi nàmpale ma. Saa bu jigéen dee nàmpal gépp góor gu jaxasoog moom, ci jaxasoog moom ginnaaw ba jaxasoo ba mu nàmpal xale ba soow, góor googu baayam, donte sax njaaloo la, góor ga baayam lay doon ci nàmpale. Kon moo képp ku góor ga jur yéen a bokk baay. Dañuy wax sax ne ñaari jigéen bu ku ne nàmpaloon jenn doom, ñaari jigéen yoo xam ne ay wujju lañ, ñoo bokk boroom kër, ñoom ñëpp ñuy nàmpal, kenn ku ne am nàmpal benn xale boo xam ne ñaari xale yi bokkuñ te seen boroom kër juru leen, kii di góor kii di jigéen, ñaari xale yooyu ñoo bokk baay ci nàmpale. Buñ màggee duñ mën a dencante ndax ñoo bokk nàmp nañ soow moo xam ne ci genn góor la jóge. Loolu la ñuy jàng ci mazhab bi. Kon du dagan ci lu mel noonu. Maanaam daal saa bu jigéen nàmpalee ab xale, góor gay jaxasoo moom ba jaxasoo moom ci nàmpal ci biir waxtu woowu, day doon góor ga day doon baay ci xale bi ci nàmpale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku lewataloon am xar wala lu ni mel fekk ci biir ba doom, ndax dana dagan ñu jëfandikoo doom jooja wala déet? Waaw, bu fekkee ne bi ñuy lewetal xar mi doom jaa ngi doon dund, biñ ko lewetalee ba noppi nag fees ko fekk àndut ak bakkanam te bind bi mat na kawar gi sax, su boobaa rendik ndeyam da koy yóbbaale, mën nañ ko defar jariñoo ko. Waaye bu fekkee ne laata ñuy rendi ndey ji xamoon nañ ne doom ji deewoon na ci biir ba, su boobaa deesu ko jariñoo. Bu fekkee daa génn indiwaale bakkan nit, deesu ko jariñoo ci loolu ñu rendiwaat ko. Bu ñu ko bëggee jariñoo dañ koy rendiwaat. Waaye bu fekkee daal indiwaale bu bakkan, waaye xam nañ ne bi ñuy rendi ndeyam moom mi ngi dund, xam ne kon rend gi rend ndeyam ci la faatu moom itam. Bu fekkee di bind mat na, bind ba mat na kawar ga sax, waaw sañ nañ ko lekk. Waaye su bind bu matul kawar ga saxul nag du deesu ko lekk. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na massage yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy defal góor ñi, luy àtteem ci lislaam? Waaw, massage de bu fekkee ne ko koy def ak wéradi moo tax mu di ko def, nga xam ne wér-gu-yaram moo ko laaj, bu ko deful mën na ko wàññi dara, te fi mu koy defee ay góor yu ko mën newu fi, nga xam ne ay jigéen rek rek ñoo fa ne, te moom day faju, su waa seen mën na danga ko mën a def, waaye nag buñ wéet moo ki koy defal ne foo xam ne nii duñ fa beru ñoom ñëpp dong di ko def. Bu dee lu mel noonu mën nañ ko jàpp lor yoo xam ne ñàkk pexe tax, mi ngi mel ne ku wéradi yor jàngoro joo xam ne fi mu nekk góor la moom, waaye jigéen rek ñoo ko fi mën a faj, waaye dana daga mu faj ci ñoom, waaye nag duñ wéet ñoom ñaar kese tëju ci barab di ko def. Bu fekkee nag ne du wéradi, nga xam ne xëy na bëgg a jekkal saw yaram rek la, soo waaw mu du dagan jigéen di la ko defal doonte jigéen doo nga fi nekk. Bu fekkee ne fi ñu koy defee it ay góor yu ko man ñu ngi fi it, waru dem ci jigéen di ko def lu. Kon bu fekkee wéradi la te jigéen ñi dong ñoo ko fi def, waa dana ko mën a def, waaye ci sartub mu bañ a wéet ak ñoom ñaar, ñu bañ a wéet ñoom ñaar dong. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax aj ngénte dagan? Aj ngénte ci lislaam du lu ñu xam. Li ñu xam mooy jullit bu amee doom, su amee am tudd wala mu yaakaar koo am, sunna la mu bàyyi ko ba juróom ñaareelu fanu xale bi mu tudd doom ja, reyal ko gàtt ba, wat bopp ba, peese kawar ga ci or lu mu toll ci or wala xaalis mu saraxe ko. Loolu sunna si yonent bi alayhi salaam moom santaan, sopp ko lool ci ngër bi. Waaye su fekkee ne bi doom ji juddoo moom amutum xar, am tudd, yaakaaru ko fenn it, su doom juddoo mën na ko tudd ci saasa, ci saasa mu jeex. Loolu mooy mazhabu imam Malik. Benn mu am tudd wala mu yaakaar ko, na nekk juróom-ñaareelu fan. Bu ko amul, yaakaaru ko, jarul nekk. Bu ko yaakaaroon ba juróom-ñaareelu fan bi ñëw far lam yaakaaroon amut it, na ko tudd mu jeex. Loolu la ñuy tuddee tudd ci sariya. Amaa nag bu benn bis dajale nit ñi, loolu aada la ñuy def, waaye nekkatul nag li ñu santaane ci sariya moom ci mazhabu imam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy jël ci nit xaalis, nee na buñ jëlee xaalis bi dañ la koy delloo, waaye ci ay diggante weer wu dee la ñuy jox nangam, waaye buy noppi nag li nga joxe woon dañ la delloo lu ko ëpp. Day mel ne day jël xaalis bi ci liggéey ba noppi delloo la ko teg ci leneen. Loolu xëy na mbokk mi dafa bëgg a laaj yi xew te ñu di ko tasaaroo ci àdduna bi, ñu bari di ko laaj fan yi. Dañ xam ne xeetu yooyu yëpp du yu dagan, yi ci ëpp ay naxaate la. Dañ lay wax naa la day ab société buy jaay pétrole laak ay nangam, naa da ngay jënd benn objet, da ngay bokk ci nangam, ngay joxe ci xaalis ak soo ci bokkee weeru dee dañ la jox nangam ba nangam. Loolu boo joxee 1000 benn yoon, ñu di la jox bis bu set 100 ba mu ëpp ba mën 2000, su boobaa yow 1000 bi nga joxe ñu tegal la ci beneen 1000 te liggéeyu benn liggéey bu tax nga am ko. Loolu riba la, day mel da ngaa leb la 1000 di fay 2000. Ñaare ba li ci ëpp li ñuy wax naan dafa am ay société nangam du sax ay yu ñu jëfandikoo la. Buñ duggee ci am réew siiwal ko fa, tasaare fa as xaalis bu ñu bari kii ci ñu bari bokk ci ñu jàll ci beneen réew, noonu la ñuy def daanaka. Li ci waroom xam-xam mooy lu dagan, ndax bu fekkoonte ne actionnaire la, actionnaire ngay doon ci société bi, loolu ni ñuy liggéey xam nañ ko, bokkut ak nii. Da ngay ñëw joxe sa alal bokk ci capital bi, su ñu nee ba rek la jot nisba mi pourcentage bi nga am ci capital bi bu toll noonu nga am ci bénéfice ba. Loolu nag mëneesu koo xam te liggéey ba noppi. Te ñii nag dañ lay wax ne la boo duggee rek weer wi da nga am nangam. Kon doonut lu dagan ci anam gi ñu koy waxee nii. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax leblante dugub ak dugub wala ceeb ak ceeb dagan na? Masalan nit ki daal ñëw leb la saakoob dugub, bu demee ba jekkandiku ñëw delloo la saakoob dugub. Waaw, loolu dagan na, nga xam ne jubloo jariñ aji leb ji moo ci nekk. Bu fekkee aji leb la ji jëriñuwu ci daal dagan na, waaye bépp bor bu jur njariñ dañ koy tere ci islaam. Masalan yow dafa aajowoo saakub dugub, nga abal ko mu dem ba jekkandiku wutaat saakub dugub bu tol noona mel noona delloo la ko. Wala ceeb, nangami kilo ceeb la soxla, nga jox ko ko bu jekkandikoo delloowaat la nangami kilo yooyu. Waaye bu fekkee dalay delloo lu ëpp wala mu delloo la lu gën nag, moom lu dagan, ndax day nekk bor bu jur njëriñ. Li ñuy tere mooy wecc konte ko. Fekkoon da nga kii daa yor ceeb, kii yor pepp, ñu di ko wecc konte, moom dañuy bëgg mu nekk teew mu teew.
Bu fekkee ñoo bokk aw xeet it dañ cee tollante, masalan ceeb ak ceeb kenn du ko wecci konte di ci ëpplante, donte ñaari ceeb yi tolloo wuñ njëg. Bu amoon ne jox ma 10 kilo ceeb ci ceeb bi, ma jox la 10 kilo ci ceeb bee, loolu moo dagan. Waaye te nekk day dekk teew bi teew, mu jox la nga jox ma ci saasa. Waaye bu fekkee leb la nii rek nga xam ne da nga tolloo ab diggante, nit ki abal la nga noppi delloosi ko, loolu tiyaaba la ci aji leb la ji am. Loolu moom bu fekkee ne jurul ko benn njariñ rek dagan na. Jur gi njariñ mooy mu fayu lu gën lam leble woon, wala mu fayu lu ëpp lam leble woon. Bu ci loolu amul rek dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na boo defee am mbir ba noppi bëgg koo wax te njistal du ci am, nuñ koy defee? Ndax nee na daa dégg ñu ne boo jëfee mbir ba noppi di ko wax njistal la doon. Njistal ci jaamu Yàlla lay jëm, maanaam li ñuy defal Yàlla nga def ko ba noppi di ko wan nit ñi, wala nga koy def di ko wan nit ñi, loolu moo tudd njistal. Waaye bu fekkee nag yëfi àdduna la, looy dox diggante ak nit ñi, loolu njistal du feeñ foofu. Njistal mooy lu Yàlla moom, lu Yàlla jagoo, ñu di ca bàyyi xel keneen ku dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla. Kon boo doon jaamu Yàlla di nettali sa jaamu Yàlla ngir bëgg nit ñi xam ne yow kat ab jaamukatu Yàlla nga, loolu njistal la. Ndax nit ñi xam ne jaamukatu Yàlla nga amul la njëriñ, amul la njëriñ. Sa borom bi la bind xam ko moo ci am solo. Allahumma nga nekk ak sa njaboot goo xam ne nga leen a bëgg a soññ ci li ngay def ñu di ko def, nga wan leen ni ngay def ngir bëgg ñu roy ci. Su boobaa moom ci buntu boobu mën nañ ko jàppee ne buntu jàngale la. Waaye bu dee yëfi àdduna yi moom, li nga ci jëf ngi di ko nettali, loola xëy na yaa jublu la, yaa xam la tax nga di ko nettali. Waaye bu dee jaamu Yàlla moom Yàlla moo tax nga koy def, kon di ci bàyyi xel keneen jëru ko. Ci misaal, saa boo saraxee nit ngir Yàlla, toog ci barab di ko nettali, loolu ñax la wala lor borom la. Kon di ko wan ne ko boo ko nettalee defal naa la nangam bi sàngam, loolu yaa ngi koy lor. Boo ko nettalee yaa ngi koy ñax, te ñax dañ koy tere. Bu fekkee da nga ko nettali keneen, yaa ngi koy lor. Loolu lépp nag ci lislaam dañ koy tere. Moo tax ñu bëgg ab jullit lu muy def, kon bu dee lu ñuy def ngir jaamu Yàlla daal, bàyyi ci xel Yàlla kese, bu ci bàyyi xel leneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne du ab jullit waaye turu jullit la yor, ndax dagan na ab jullit di ko tudde doom? Tudde doom de bari na yu ca laxasu, ndax ki ngay tudde doom mel na ne naw nga jikkoom, am na foo ko teg, te ab jullit nag yenn wàccuwaay yi waru koo jox ab yéefar, ndax soo ko tuddee mën naa am mu am ab cër ci turandoo bi, te su boobaa ci jaxasoo ga muy jaxasoo mën na koo dugal ci lam nekk, te loolu du jaadu ci ab jullit. Li jullit war a séq ak ku dul jullit daal, bokk liggéey mën naa nekk, waaye ànd ci xaritoo ba àgg ci nag di tuddante doom, loolu day mel ne wërta nekk diggante ab jullit ak ku dul jullit, bu fekkee ne pas-pasu jullit bi dëggu na te sell. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa ndugg ngir njabootam, ndax sañ naa yéene may ndugg mi njaboot gi nga xam ne bu faatoo it kenn du ko miiras, dañ ko fay bàyyi ñu koy dundee. Xam nga may boo ko defee nit te joxoo ko ko ba faatu, may ga dootu wéy. Loolu mooy lislaam sharia. Ci it bu fekkee ne daa dénkaane ne lii nañ ko fi bàyyi ngir njaboot gi, day mel ni wasiya la, te ku la war a doon ci lislaam dañuy tere ngay dénkaane naa nañ ma ko joxal nangam, ndax Yàlla moo séddale miraas, moo wax kenn ku ne li muy doon. Jàpp ma ne it nag loolu bari na njariñ, am ndugg moo fi bàyyi rek ngir bañ njaboot gi tumuranke, njug ma nu mën a toll balaa yàgg dana jeex, te njaboot gi dem nga baleen fi. Kon bàyyi leen Yàlla mi leen bindoon te moom leen, te jaarale leen fi nga leen war a jaarale diir bi nga fi nekk. Loolu mooy warteefu waajur. Amaa lay xew ginnaaw bu faatoo moom, bu fekkee jaar na fi war a jaar, loolu mbirum suñu borom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan moo doon gis-gisu sëriñ bu mag bi ci xadis. Sëriñ mag bi li xadis tekki ci diine, gis-gis boobu la ci amoon, mooy ñaareelu balluwaayu sharia. Alquran moo jiitu, xadis topp ci. Ci ay téeréem, ay jàngaleem, delloo na ci nit ñi ba tey, xamal leen ni liñ war a sukkandiku mooy alquran moo ci jiitu, xadis topp ci. Ci lañu mooy ces, mooy yi ñuy sëslu ak jàng xam-xam yi nga xam ne ngir dimbale làkku arab dañ ko war a jàng ngir mën a gëstu alquran ak ngir mën a gëstu xadis yonent bi. Mboolem téere maraaji ay xadis yu mag yi ñuy wax yépp yi di ci dellu, sëriñ bi ci maktabaam amoon na ci ay lim yu bare bari.
Daan ko jëndlu di ko yónneelu ci ay lettre yu bari. Nga gis ay téere xadis yu mag yoo xam ne ko daan yónneelu ba gànnaa di ko jëndlu. Ku xadis ñoroon la. Ci biir ay mbindam it bari na ci mbindam yi ay wax yoo xam ne ay xadis la ca way, ay way yoo xam ne bu wax delloo ci cosaan la xam ne ay xadis la. Téere yi mu taalif it lu ci bari delluwaayam koy delloo ay xadis lay tudd, muy wax yonentu alayhi salaatu wasalaam, dénkaan yi mu dénkaan rek ci weesar ak i way yëpp, xolub lam cay wax wala de lubb ba boo ko seetloo ci wax yonentu salaam la koy tibbee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna su doon muuru ba war a summi, am ñu ne ko boo jullee timis ba noppi ci ngay summi, am ñu ne ko boo jullee gee ba noppi. Muy laaj ba xam loolu lu ci wér. Waaw, kii muuru day bis bu mujj bu jant bi sooyee rek muuraay gi mat na. Kon bu jant bi sooyee rek muuraay gi mat na. Muuraay gu mat nag ak summeek xëy na li tax ñuy tudd yooyu aada yiñ ci laxas am nooy mel noo xam ne bu heure ba jotee nga war dem di ko dindi. Waaye dëgg-dëgg li ñu sant jullit buy muuru soreewut ak li ñu sant jullit muuruwut. La ca dolli ko rek mooy du tukki, xanaa du xeeñoo ay gët, du takk ay takkaay, du fanaan àll. Waaye ci des nag ni jullit war a mel war a mel. Kon bu timis bu jant bi sooyee, bis bu mujj ba bu jant bi sooyee muuraay gi jeex na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekkoon bitim réew, nee na fi mu nekk ne am soxna su koy andil ab xaj di ko ko dénk, naa ko xoolal ma ko, di ko ci fay nag dara ci xaalis. Muy laaj loolu muy def luy atteem. Bu fekkee ne xaj la boo xam ne yoon diglewul yor ko de, loolu jàppale ko ci bàkkaar la. Xaj bi yoon digle yor ko mooy buy garde wala ngir am wattu am mbay wala yu demee ne wala nga di ci rëbbe. Waaye xaj yi nga xam ne daanaka ngir di ko toilette wala di ànd ak moom di ko wettali ko, yor ko dëgganut. Bu fekkee soxna si mel noonu nag, jàppale ko ci xaj bi du dagan, jàppale ko ci xaj bi du dagan, ndax yaa ngi koy dimbale ci loo xam ne dañ koo tere, kon bàkkaar la, loolu islam da koy tere. Bu dee xaj boo xam ne nag yoon maye na jàppale ko, xëy na di wattul ko ko ak dimbale ko noonu, amaa di ci fayu xaalis moom day mel ni liggéey bu doyee jële boo xam ne jullit warta liggéey liggéey bu doyee di ko liggéeyal ab yéefar. Kon dimbale xaj bi xëy na ngir bañ ñu sàcc ko, fekkee ne xaj bu yoon digle ñu yor mu def ko ngir Yàlla, loolu mën naa nekk, ndax jàppalante la ci lu baax bu baax. Amaa bu dee xaj boo xam ne yoon day tere ku ko yor, su boobaa nag du dagan. Wallahu taala a'lam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل